Waa kay, ñu daal di ñëwaat rek ci numéro 2 bi, imam. Li tax imam may kontaan ci développé ak yow mooy imam day indi, maanaam du yem ci garab bi, mais dina la wax garab, maanaam balaa ngay jël garab gi, imam dina la consulter, xam sa feebar fu mu yem ak fu mu toll balaa ñu lay jox garab. Ñaareel bi mooy imam dina la wax ki nga xam ne dalagu ko mu nekk këram wala ki mu dal mu koy laam-laamee, yow di nga xam lan moo la dal. Parce que imam dina indi li nga xam ne rek mooy firndeel ni feebar bi moo la dal. Loolu lu am solo la. Donc imam day am temps ci patient bi, loolu dafa am solo. Kenn ku ne sañ nga, sañoon nga boo demee ci docteur, boo toogee docteur bu dee dangaa pali wala lu la dal mu leeral la lan moo fan nga jëlee pali bi, waaye pali bi lan la mën a jur ci yow ak yeneen ak yeneen, leeral la ba mu gën a leer, bu subaa dina am looy moytu imam. Donc muy lu am solo ci yaatal bi nga xam ne yaa ngi koy yaatal ci jàngoro yi comme yoneen ci garab gi. Imam, dañuy daal di ñëw rek ci deuxième bi, muy li nga xam ne rek mooy hémorroïde, ndax am na bu nëbbu waaye am na boo xam ne moo feeñ. Nan la ko nit ki di xamee?
Waaw, jërëjëf soxna Aïcha, jërëjëf. Ñu ngi jaajëfal it sëñ Abdoul Aziz mi nga xam ne mooy ne ci wàllu xarala gi, di siyaaraat maanaam ñi nga xam ne ñooy waa àdduna bi yëpp, rawatina waa Sénégal ak kilifa diine yeeg kilifa aada yi. Waaw soxna Aïcha, mbirum hémorroïde moom day ñaari xaaj ni nga ko xamee. Bi ci jiitu mooy hémorroïde bi nga xam ni dafa nëbbu, bi ci topp mooy hémorroïde bi nga xam ni dafa feeñ. Bu dee hémorroïde bi nga xam ni dafa feeñ nag, mooy bi ëpp loo xamante ni moom ñaari ku mu dal rek da ngay daal di xam ni lii dal na la. Mooy bi nga xam ne nit ki suufam fi muy demee wanag dafay génne bul wala mu génne picc. Picc boobu dafay nàcc ak di metti. Am na koo xam ni itam butit bi ci boppam, maanaam li ñuy wax baljat ci olof, moom mooy génn, nga xam ne nit ki mooy mujj di ko puusaat ak loxoom. Am na ñoo xam ne bu ñuy dem wanag da ngay gis ni deret ju bari mooy génn, day mel ni dañ fa doon rendi dara. Xam nga loolu yépp ay màndarga la yoo xam ne day war a firndeelal nit ki ni moom hémorroïde bi mu yor amatul sikki sàkk ci ni hémorroïde la. Am na koo xam ne day jàpp ndigg li ba muy metti benn façon métit boo xam ni day wàcc si ba ci wóom yi, nga xam ne pour mu dox rek wala mu siggi wala bu taxawee lu yàgg wala bu toogee lu yàgg day sonn. Ma profité waxaale ci ni hémorroïde ñaare ki mu dal, fi mu toog bu jógee fa sax ñaare boo fa toogee yow mi ko amagul mën na la koo wàll. Fi mu toog nii ba jógee fa tàngoor wi noonu fendeegut nga ñëw rek daal di toog. Nit ki toog na ba jóg rek nga ñëw rek toog sans nga bàyyi ba tàngoor wi dem, tàngoor woowu su la duggee da ngay am hémorroïde comme moom, dala koy wàll. Kon hémorroïde doon na loo xam ni lu doy waar la, lu naqaree faj la, lu jafee xam la itam. Lu jafee moytu ci ki nga xam ni itam xamul nan lañ ci war a doxee, ndax feebar la boo xam ne daa bokk ci feebari cosaan yi, moom la wolof di wax jàngoroy Kajoor. Hémorroïde bi nga xam ni day feeñ ba tey bokk na ci lu muy def mooy li ma wax sànq ni ki nga xam ni maanaam ñaare day dem ba ndigg li ak tànk yi wàcc si ba ci baaraam yi sax, léeg-léeg day tàng façon tàngaay boo xam ne maanaam day metti benn façon métit boo xamante ni moom du mën a dox, dootul mën a toog lu yàgg, dootul mën a dox lu yàgg, lu mu def day gaaw a sonn. Day dem ba lekkam sax day wàññeeku, dootul bëgg ndox, day dem ba téye ko sax ci wàllu sëy bu dee góor, nga xam ni dootul aay ci soxnaam, maanaam dootul am doole ji mu war a am, ndax li nekk ci biiram mel ni xeer war a génn te génn, loolu moo ko bloqué, mooy tax ba dootul am cawarte boobu. Day dem ba yaram wi day fasu diis gan, mu jiiñ ko lu ne, naan rab la, liggéey la wala cat la, nangam lu ne. Boo demee ci ku ñemee Yàlla nag, foofu lay joggi lekk la muy lekk ci yow, nga naan fu ne dem naa fa, te fekk na yaa ko teg sa bopp. Ndax waral ngaa xam ni hémorroïde, mandarga yi ñu ci joxe, bu feeñee ci yow, bala ngaa dem ci wàllu baatin, demal ci zahir ba pare. Ndax ni zahir amee noonu la baatin amee. Du lu jóg rek nga bëgg koo traité ci wàllu baatin, loolu njuumte la. Kon zahir am na waaye baatin am na. Zahir it li muy am am, dafa am li ñuy wax médecine moderne, am traditionnel. Faw loolu it dañ koy nangu, ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñi ko jiitu woon ñëpp, médecine moderne yàggut, yàggut. Bu ñuy seetlu yàggut. Daanaka boo koy xool, boo ci génne 1000 at, daanaka la cay topp dootul bari. Kon doonul loo xamante ni moom rek moo fi nekk. Am na lu ko fi jiitu woon, loola lañ développé, di ko développé ba mujj nekk médecine moderne. Kon nañ xam ni suñu maam yi ay jàmbaar lañ woon, ay gëstukat lañ woon. Loolee boo gisee ñu ni fajum cosaan mooy suñu mag ñi lañ daan fajoo. Te li ciy tegtal mooy ñooñu gënoon a wér.
Ñooñu gënoon a gudd fan, ñooñu gënoon a dëgër. Da nga gis mag mu am ñeenti soxna, wéy di am ay doom, da nga gis mu am 100 at te bu ngeen dàqee moo lay raw. Lu ko waral mooy la mu doon dundee, la mu doon lekk, wuute na ak li ngay lekk. Kon ñun suñu alimentation bi ñuy jëfandikoo sax war nañ koo xoolaat, ndax boo seetloo mag ñi li ñu daan jëfandikoo, dugub, lu mel ni laax, cere ak yàppu xar. Xar mi ñoom ñoo koy sàmm ci àll bi, mu lekk ci ñax mi, lekk bay, ñu bay gerte gi wala dugub ji wala yeneen, mu lekk ca loola. Lépp naturel lay doon. Bokkul ak loo xamante ni élevage la. Na ngeen baal ma ci sax kàddu googu, war ma ko woon a tudd, waaye nag jamono ko laaj. Loo xam ni maanaam daal dañ koo moderniser ba temps ba mu waroon a màgg ñu accéléré ko. Loolu la mu war a, na mu war a dëgëre dëgg day des. La war a daje ci moom dëgg ci ay vitamines day des. Moo tax ba mag ñi ñoom li ñu daan dundee lépp dafa naturel. Moo tax ñu gañe ñu ci lu bare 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 bare. Kon hémorroïde bokk na ci yi nga xam ni ku ko am war nga koo moytu. Maanaam koo xam ne am nga hémorroïde wala nga am ndoxum siti, war ngaa moytu yooyu ci xeeti lekk yooyu. Ci laay profité ngir ñëw ci bala maa dugg ci ñaareelu xaaj bi nga xam ne daa jëm ci hémorroïde interne bi. Te mooy bu dee ndoxum siti, ki ko am war nay moytu di naan soow lu bari, war nay moytandiku beurre, war nay moytandiku yu niin yi. Jën moom waxaale ma ko, surtout ay yebooy ak yu ni demee. Jënu yebooy wala jën yu ñuul yu bari deret yi, yooyu yëpp boo amee ndoxum siti waroo koo laal. Ak thon, yooyu yëpp, ndax thon mooy jën rek. Kon yooyu ki amee ndoxum siti na ko moytu, loolu dana tax am fajam mën a yomb.
Jën bu ñuul daal.
Waaw, mooy jën yu ñuul yi ak jënu yebooy yi, yooyu yëpp dañuy yokk ndoxum siti. Te li ma wax nii ñu bari xam nañ ko, ndax bu ñuy amee ndoxum siti am na ñoom ci seen bët yi la leen koy njëkk a wane. Bu ñu ko jëfandikoo rek nga gis seen bët yi commencé xonq cur, commencé di jooy ak di xasan. Ki nga xam ni dafa am hémorroïde bi nga xam ne mooy hémorroïde interne, moom da ngay gis day seere, constipation lay am. Am na ci ñoo xam ne mën nañ am 20 fan yoo xam ne du ñu dem, du ñu xam ne wanag wa mel, du ñu dem wanag, wala suñu demee ngelaw kese la ñuy génne. Am na ci ñoo xam ni mën nañ toog 2 semaines wala 3 semaines wala une semaine wala 2 fan, 3 fan ba 5 fan du ñu dem wanag. Wala suñu demee, bu ñuy dem wanag dañuy sonn, lu mel ni xeer la ñuy génne. Loolu lu ko gën di musiba ci nit amul. Ndax nit buy dem ci wanag bi daa war a dem facilement, du war a am benn jafe-jafe, te li génn dafa war a tooy, ndax fa mu jóge yëpp dafa tooy. Kon liy génn bu woowee koŋŋ rek mel ni xeer, war naa xam ne lii gaañ na ko fa mu jóge, ndax organe yi ci biir dafa nooy. Dafa nooy, lu ko gaañ dafa yomb. Loolu mooy waral nit ki dem ba am li ñuy wax ulcère, ndax hémorroïde bu yàggee, constipation bu yàgg mën na jur li ñuy wax ulcère. Ulcère bu yàggee mën na indi li ñuy wax cancer. Li may wax nag, ñi jàng ma ci médecine moderne bi xam nañ ko bu baax. Constipation bu yàggee mën na jur li ñuy wax ulcère. Ulcère boobu su yàggee mën na indi li ñuy wax cancer. Kon tawat la joo xam ne day jur ay tawat. Maanaam benn microbe la boobu day jur microbe yu baree baree bari, noonu laa la ko mën a tënkale. Beneen bi ci desaat moom mooy mën na indi li ñuy wax estomac ba tey, ndax day dem ba loolu nga xam ne moo war a jàll génn te génn, fi mu tag day jël espace. Loolu mu jël nag, bu fa tafoo bu yàggee daf koy lakk, xolli ko, mu def góom. Loolu mooy waral nit ki am estomac wala mu am ulcère. Su ko def mën na dem sax ba indi ko li ñuy wax asthme, te yooyu yëpp fekk na ci constipation bi rek la jóge woon. Ñaare ñi amee asthme wala ñu amee yenn ci yi ma lay wax, da ngay seetlu ni dañuy seere, day dem ba seen lekk sax day wàññeeku. Te yooyu yëpp dinañ ci ñëw. Hémorroïde nag bokk na ba tey ci li nga xam ne dana ko def moom it, mooy di metti bopp, jàpp ay yax di ko metti. Yooyu yëpp bokk na ci liggéey boo xam ne hémorroïde dana ko def. Kon képp koo xam ne am na ko, garab bi ba tey nga xam ne moom lañ tudde Maliku Dawa, boo gisee ñu tudde ko noonu, jamu la, mooy dafa doon loo xamante ni bokkul ak mufrad, mooy benn picc la, benn bal la nga dóor ko jamandoo 100 picc. Loolu noonu laa ko mën a misaale. Mooy garab la boo xam ne boo amee hémorroïde jël ko, da ngay wér incha Allah ni nga ko war a jëlee. Bu fekkente ni da ngaa amee ndoxum siti jël ko ni nga ko war a jëlee itam, ba tey da koy saafara incha Allah. Kon ki nga xam ne dafa am hémorroïde, bu jokkoo ak sëñ Abdoul Aziz Wane mi wala sëñ Soxna Aïcha mi, incha Allah danañ ko teg ci yoon yi ba mën a jot ci garab gi, jëfandikoo ko ni nga xam ne noonu la waree. Waaye ala kulli xaal, bu dee ni ki am hémorroïde externe bi, muy bi génn ci biti, kooku am na beneen pommade boo xam ne moom lañ koy fàggul, nga xam ne moom lay boole ak garab gii.
Ñu koy faj ci biir ak ci biti, mu àndandoo ba keroog mu ci gis résultat yi nga xamante ni moom moo ci war, soxna Aïcha.
Macha Allah, leer na nañ fii moom, leer na ci wàllum hémorroïde. Donc képp koo xam ne dal na la rek, boo jokkoo ak service commercial bu Senewcom TV dinañ ko saafara, incha Allahu rabbi. Fii leer na, ñu dem régie ñëwaat ci beneen pàcc.